Relation ak Viviane, comme Adamo moo nekk ba fee di ko seede, kon relation boobu yaakaar naa du dëggu la.
Kooku moom dama naan rek moom mooy jëmm. Man maay takkandeer.
Moom mooy jëm, yow yaay takkandeer.
Waaw, moom mooy jëmm ji, man maay takkandeer.
Kon kenn mënul dem bàyyi moom.
Jeex na tàkk. Koo dem bu tuddee doom, yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla sori na la trop.
Yow yaa ko tuddee doom.
Waaw, mooy sori na ma trop. Nit la boo xamante ne daf ma dugal ci boppam. Nit la boo xamante ne daf ma yéene. Nit la boo xamante ne bëgg na ma am lu ne. Tey xam na ne artiste la, maa ngi ci benn groupe. Mais sama diggante ak moom loolu amu ci, amul artiste, amul dara. Mag la ak rak yu yéene wante. Tey su ma ne la clip bi am na partie yu bari yoo xamante ne moom moo ko bëggoon defal boppam ndax yëg-yëgam. Tey dañuy wax ne kooku jigéen la boo xamante ne Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Te di waaj nag ay événement yu rëy yoo xamante ne mi ngi koy waaj Sénégal, incha Allahu rabbi. Déjà mi ngi pare benn single bu tudd Yëg-yëg. Te xam naa ne bu génnaatee moom àdduna dina wëlbatiku Waaw, dina yëngal àdduna.
Dina yëngal àdduna. Mais aussi mën nañoo xam tuuti tamit sa diggante ak moom, naka nga def ba am relation boobu ba xam ne àdduna bi yëpp dañ koy rafetlu Baxaw ak ki nga xamante ni moom mooy Viviane.
Dafa ñëw naturellement comme ni ko Yàlla bëggee ah. Yàlla moom moo bëgg relation yu mel noonu di am, kenn mënu ci dara. Mu nekk jigéen boo xamante ne dafa dëggu ci li muy def. Te dafa am reconnaissante, maanaam boo ko defalee dara day toog wax ko. Nit dafa jafe ci loolu. Ma koy delloo njukkal boobu parce que tey lépp lu ma ko defal day toog tere ne lii man maa ko def. Te sant ñu ko wax dëgg Yàlla, mënoon na eggale rek def li muy def dem yoonam, mais da koy def. Te Yàlla rek tax. Mu nekk jigéen boo xamante ne naturellement la Yàlla def ñu xamante.
Ndeysaan.
Forcé wu ma, forcé wul, dafa def ñu xamante ne naturellement doon ay complice, doon suñu doon mën a partager ay secret, mën a toog benn table waxtaan, mën a xàkkataay, mën a kaf, mën a foo, mën a ree. Yàlla moom moo def loolu ci moom.
Aussi lan moo la marqué ci moom, comme ni nga ko waxee?
Nit la bu ma la wax rek.
Ba nga tuddee ko sa doom.
Nit la boo xamante ne dañoo ànd ànd bu yàgg. Ñu fekkante fu nekk, muy guddi, muy lëndëm, muy naaj, muy def lu nekk, ñu fekkante. Loolu moo waral lépp lu ñu liggéey man ak moom, Yàlla da ciy teg barke, parce que Yàlla xam na ne fii ñaari xol ñoo ànd yu sell, yu set. Ma yéene ko nag lu nekk. Li ma yéene sama bopp rek laa ko yéene. Mi ngi noonu.
Alors comme ni nga ko waxee, mi ngi noonu. Yaakaar naa ni tamit bëgg nañoo xam projet yi fan la toll.
Projet yi fi mu ne nii daal, Màggal Touba, Màggal Touba moo jiitu. Après su Màggal Touba jeexee, gars yi, je pense que ku nekk di nga nekkaat. Man sama projet fu mu ne nii bii di ñëw moom Màggal Touba la, amatu beneen projet.
Projet bii di ñëw Màggal Touba la.
Incha Allahu rabbi.
Mais gars yi ñi ngi réclamé, allo.
Waaw.
Ki si gars yi ñi ngi réclamé maanaam Viviane ak Wally Seck seen tournée bi nga xamante ni ñi ngi koy waaye def ak Dund Dip Dip. Ndax nga gisee loolu?
Loolu idée bu rafet la. Idée bu nice la. Te maa ngi ci félicité ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def. Félicité ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko initié. Moom mooy ku ñuy wax Fall, ku nekk États-Unis, ak benn jigéenam bu nekk fii bu tudd Mounas. Jël initiative, jël ñetti nit yi nga xamante ne Yàlla may na leen. Muy Dip, muy Viviane, muy Wally Ballago. Mu nekk loo xamante ne Sénégalais yi bëggoon nañ événement yu mel noonu, parce que loolu mooy doxal réew. Te du Sénégalais yi sax ñoo ko bëggoon, àdduna ñoo ko bëggoon. Parce que tey boo jëlee ñetti nit ñi nga xamante ne ku ci nekk ci li ngay yëngu am nga ci taxawaay, am nga ci respect bu bëri, jël leen boole leen ci benn show, yóbbu leen fenn foo xamante ne ci benn place la, mu war a nekk loo xamante ne du ndaw. Man maa ngi rafetlu initiative boobu. Di leen ci tamit di leen ci taxawu ak doole pour jàppale leen, parce que di organiser Sénégal te nekkoo fi dafa metti. Di leen ñaanal Yàlla nag mu doon une réussite totale, te Yàlla na leen ko Yàlla may ci daraja Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
D'accord, gars yi ñu ngi réclamé nga xamante ne moom mooy Wally Seck ak Viviane ñu def comme son bi nga xamante ne ëllëg ci biir Youssou Ndour ak Omar Pène.
Wally Seck ak Viviane ñu def ëllëg ci biir. Waaw, mais lépp mën na nekk rek. Après loolu ay choix yi artistes yi di bëgg la ñoom seen biir, comme ni ñu defee choix def Regintes seen morceau boobu noonu, Yàlla na ko Yàlla mottali rek, ay choix la rek.
Mais loolu gis nga ne loolu bu amee lu nice lay
Lépp lu waay def pour Sénégalais yi bég rek dafay nice. Moo xam Wally Seck la ak Sidi Diop, moo xam diw ak diw la, ak lu waay mën a def rek loo xamante ne mën na neex xolu Sénégalais yi, man ma lay conseiller nga def ko te ban ci xaar leen.
D'accord. Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa ne ci commentaire bi laa déggee loolu, ah mooy Momo Camara.
Xale bi nga xamante ni mu ngi woon ci Virginie. Mu ñàkk bakkanam. Maanaam bërki démb, xaw ma bërkaati démb, ñu ngi koy réclamer pour nga wax ci moom tuuti.
Man du ma fet, Yàlla dafa dogal na xaw ma ko. Waaye li ma ciy wax rek lenn la. Maa ngi ñaan yaa rabbi moom mi nga xamante ne moom mooy maye. Mooy suñu buur. Yàlla na ko Yàlla xaaree ci àjjanay firdawsi. Yàlla na ko Yàlla wanale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Alors comme ni nga ko waxee, yaakaar naa li ñu dese ci ay temps bariwul. Aussi fi ñu koy waxtaanee mooy Soumboulou Bathily dafa génn ne saako soble dafa seer parce que 50 000 lay jar. Alors bu mu ko waxee, Sénégalais yépp ñu bari dal ci kawam ne pourquoi Soumboulou du génn di wax lool, te moom citoyen la, am na droit, jigéen la, gis li nga xamante ni moo ko metti ci réew mi wax ko. Baxaw nax nga gisee loolu?
Je pense que réponse bi wax nga ko. Fii la dëkk, ci réew mi la dëkk. Nit ki am nga droit xool lu la neex wax ko. Am nga droit xool Aliou Cissé ba mu neex la nga ne ko aayuloo. Am nga droit xool nit ba mu neex ko ne ko lii ak lii. Droit la rek. Ku ci nekk am nga droit wax lu la neex. Dafa yëg lu mu bëggoon wax ci xolam. Am na njabootam, am na borom këram ak lépp. Sentir na ko, da koy wax. Pour man loolu amul dara lu ci ñaaw.
Est-ce que Est-ce que nekkul maanaam Soumboulou moom moo tax mu demee noonu?
lu mu yëg ci xolam la wax rek.
Parce que yaakaar naa ne man tey bu ma ko waxee kenn xamuma demee noonu.
Ah, bu ko Soumboulou waxee mu demee noonu. C'est juste que parce que Yàlla daf ko may loo xamante ne benn siiru bu nekk ci moom. Bu waxee nit ñi dégg ko, alhamdulilah. Am na dégguñu ko, am na ñu ci d'accord, am na ñu ci d'accord. Loolay àdduna, dualité la. Yàlla moo def loolu. Am na asamaan, am na suuf, am na guddi, am na bëccëg, am na góor, am na jigéen, am na droite, am na gauche. Soumboulou boo waxee day am ñu d'accord, am ñu d'accord, loolay àdduna. Waaye yëg-yëgam la rek, am na ci droit te sénégalaise la, fii la dëkk.
Léegi ban message ngay jàllale ci loolu?
Message bi may jàllale mooy ñu xam ne ñu ñëpp ay sénégalais lañ. Bu dëkk bi méttee dañ koy wax.
Dëkk bi méttee dañ koy wax. Alors yaakaar naa ni comme ni mu ko waxee, ndeysaan, amoon mbégte lool lool di la dalal suñu plateau fii. Duñ def rek lu dul jox la nga tàggatoo ak mbokk internetu Feeling Dakar yi. Comme nee nga instant yi fépp ñi ngi lay woo fu nekk fu tourné ak yow, duñ la jox rek nga tàggatoo ak mbokk internet.
Déjà maa ngi lay remercier waat encore. Di excuser wu si retard bi, waroon naa ñëw depuis bu yàgg. Di wax ne que gars yi que clip bi mi ngi foofu. Gis naa ni ko Sénégal yi jëlee. Na gars yi gën a dem
Moom mooy def coow kay clip bi kay instant
Na gars yi gën a dem abonné ci gars yi gën a dem abonné. Te li ci garaaw mooy clip bi dama jël risque def ko ci page YouTube bu bees.
Da nga jël risque quoi.
Waaw, def ko ci page YouTube bu bees rek na bu na gars yi abonné.
D'accord.
Donc gars yi ñu ngi koy consommer et puis ñu ngi abonné par ndànk. Maa ngi demandé à gars yi nga xamante ne ñu ngi Feeling Dakar yëpp, bu ñu seetaanee clip bi nañu abonné ci page bi. Gën ma yokk doole. Maa ngi ci Instagram bi, maa ngi ci TikTok bi, maa ngi ci fi nga xamante ne war nañu mun jote. Te man damay nekk nit bi nga xamante ne aw ma problème mu tontu yenn message yi, que ce soit ci Instagram wala ci yeneen réseau kii quoi. Fait am problème boobu noonu.
Léegi sa fans yi lan nga leen wax ñu ne?
Man est-ce que am naa ay fans? Ay soppe rek la ñuy wax de. Man xam nga man nit laa boo xamante ne damay jàpp ne aw ma fans, parce que tey boo rombee kër Waly fekk fi nit ñi ngi fay fekk ñuy toog, boo rombee ñu ne yow ba xaw a c'est les mêmes personnes. Ñooñu nag loolu Yàlla moom moo ko def ci ñoom. Yàlla moom mooy def nit ñooñu bëgg la. Yàlla mooy def nit ñooñu sopp la. Ci li nga xamante ne yaa ngi koy def, amaana sax li ngay def yow neexul borom bi. Yàlla moom mooy décider choix boobu. Ñooñu lépp loola mun defal moom mooy respect. Ñooñu lépp loola mun jox mooy cër. Parce que ñooñu noonu di lay sonal, di lay oo guddeeg bëccëg.
Dëgg la.
Xamoo kan la ci Yàlla def xaritam. Tey da ngay gis fans bu ñëw toog fii léegi, boo gisoon kenn ku ñëw léegi dugg fii, ay yow sama fans bi ngeen invité, kontaan naa si morceau bi, Yàlla na la par force daf lay ñaanal. Ñaanal boobu mu lay ñaanal, xamoo ndax Yàlla da koy ubbi.
Dëgg la.
Lu ñuy nekk àdduna yépp, lenn rek lañ bëgg ñu ñëpp. Yërmande Yàlla.
D'accord.
Ba su penc. Parfois mbindeef romb la ñaanal la, yërmande Yàlla boobu ngay sàkku.